Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di nuyu suñu gan yu tedd yi, commencé par soxna Aji mi nga xam ne moom day doomu dëkk bi, dëkk ci dëkk bi. Ñu àndal ak moom di dalal suñu gan bu tedd gi di DG Assane Mbengue, di leen wax dal leen ak jàmm. Di tàmbalee samay kàddu ci ziare waa dëkk bi yëpp, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziare imam, di ziar notable dëkk bi, di ziar honorable invité yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sama kàddu nag moom du bëri, ndax comme ni ñu koy waxee rek, en tant que ñoo dëkk ci dëkk bi, ñun ñooy dalal gan yi. Sama kàddu day nekk kàddu juste teral nit ñi, oo leen, dalal leen jàmm. Waaye wax ji nga xam ne waa dëkk bi war nañ ko wax, kàddu yi nga xam ne waa dëkk bi am nañ ko, wala doléance yi nga xam ne ni waa dëkk bi incha Allah dinañ ko yëkkati, loolu porte parole comité bi incha Allah dina ñëw te boobaa dina ci gën a yaatal. Man sama kàddu juste kàddu dalal la ak di leen dalal jàmm, di leen vraiment ne seen kër ngeen nekk. Waaw, ñu jégalu bu baax a baax bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf président, jërëjëf, kontaan nañ ci ni nga dalalee gan yi. Donc ñuy woo le porte-parole du comité de gestion mu ñëw wax, El Hadj Antou Loum, porte-parole comité de gestion, en même temps di trésorier au comité de gestion bi, ñëw jël kàddu fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci turu Terme Nord, Terme Nord bi ñu bokk, di leen dalal jàmm, di dalal jàmm monsieur le directeur Assane Mbengue, di ko wax dalal ak jàmm ci sa dëkk. Yaakaar naa ko wax Terme Nord, wax Yoff, xam ne benn dëkk la, benn quartier la, amuñu xàjj, amuñu seen. Di leen wax dal leen ak jàmm ci Terme Nord, dëkk bu historique, dëkk bu yàgg, dëkk boo xam ne depuis 1947 la ba léegi. Ndax bu ñu waxee Terme Nord, wax Terme Sud. Terme Sud mooy Ouakam, Terme Nord mooy fii nii aéroport. Ci liñ bëgg a waxtaanee bokk na ci nga xamante ni moom la ma waa dëkk bi yónnee ne ñu na nga ko waxtaan ak mbokk yi fi ñëw. Bi ci njëkk mooy ñu xam ne dëkk bi dafa am histoire. Histoire dëkk bi mooy lan? Mooy tubaab yi nga xamante ñoo doon liggéey aéroport bi avant l'indépendance, parce que l'indépendance Sénégal, c'est 1963 su ma juumul, 60 60. Donc fii 1947 lañ fi njëkk affecté médecin noir. Këram moo nekk nii ngeen jàkkaarlool, ñu koy wax monsieur Fall. Affecté mooy monsieur Fall, dëkk fii depuis 1947. Donc am na fi ñoo xam ne fii la ñu juddoo, am nañu ay sët, kon dëkk bi yàgg na, kon du dëkk fàkk dëkk. Bi waaye ñi doon liggéey ASECNA, tubaab bi dañu daan bëgg buñ la soxlaa 24 heures sur 24, muy guddi muy bëccëg. Duñu bëgg ay employés yoo xamante ni dañuy sori, buñ la woowee muy am temps di ñëw. Dañuy bëgg foo xam ne fu ñu la mënti woowee rek nga daw gaaw ñëw. Donc moo taxoon ñi fi dëkkoon, nga xam ne même boo leen duggee ci biir koñ di ngeen fi gis ay bâtiment yoo xamante ni tubaab bi ñoo ko tabaxoon, ñoo fi dëkkoon. Léegi nag ñoom bi ñuy dem lañ ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon liggéey ASECNA, ñoo doon liggéey en même temps aussi aéroport bi. Moo taxoon du dëkk boo xamante ni dëkk fàkk dëkk la, waaye dafa dina comme ñun ñëpp nu ñu ko xamee, Sénégal dëkk la boo xam ne foo nekk sa jarbaat fekk la fa, sa mbokk fekk la fa. Loolu moo tax dëkk bi mel nii. Dëkk bi amoon na sax kaaru marché, kaaru marché dafa daan am, kaaru cinéma amoon na fi. Fii ñii ñu toog nii di wax, terrain football bu mag la woon. Donc pour wax ne dëkk buy màgg, ñi fa dëkkee di màgg te dëkk bi màggul, dafay mujj indi problème. Ñun nag suñu doléance dafa yàgg, mën naa ne depuis Ablaye Wade ba léegi ñu ngi koy kaas. Nguur gu fi ñëw, ñun benn doléance lañu am, mooy suñu dëkk nu ñu koy restructurer, fexe ba mu mel ni comme dëkk yépp. Léegi nag loolu ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal problème mu injustice foncière daf fi bari. Nit ñi dañuy am seen alal, ñëw gis benn dëkk, gis na ñii kat wóor na ma ne seen loxo jotu seen ginnaaw, nañu leen jéem a xool ni ñuy jaayee doole ba nangu liñ yor. Récemment am na histoire bi fi amoon octobre bii ñu génn nii, DG Assane Mbengue mii ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax, moo fi ñëw ci suñu kanam ñu ñëpp woo ministre de l'Intérieur, ndax dañ fi ñëw fii ne dañuy tabax force, parce que boo leen xoolee entre dëkk bi yëpp tabax nañ ko, te ñi ko tabax ñi leen mën a génneel papier bu légal bariwul. Waaye nag Sénégal boo amee alal, am connaissance, tout est permis.
Waaye nag bu amul alal moom, daanaka lépp lu ñaaw lu nekk sa kaw lañ koy xëpp. Te ñun dañ njortu ne nguur gii di ñëw, muy nguuru président Diomaye ak président Ousmane Sonko, jub jubal jubanti, injustice dafay jeex ci réew mi. Ñun loolu lañ gëm, moo tax ñu mën a taxaw nii di wax. Léegi nag loolu bi mu amee, DG Assane Mbengue mii dafa ñëw ci coordination wu madame Niang muy Adji Ndiaye. Ñu ñëw fii, mu woo ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur man lañ ko bëggoon paas, may leen déedéet, jox leen ko Dame Lay mi fi ñëwoon léegi di président comité de gestion. Ministre de l'Intérieur lu mu ñu wax nañu li xew foofu musuma ko yëg. Ba fii doon nañ fi ay gaz lacrymogène yoo xamante ni bu Yàlla def loolu sutura di ngeen fi dégg moor. DG Assane Mbengue mii moo woo ministre de l'Intérieur suñu kanam, mu ne lépp lu fa nekk ci ay militaire, ci ay gendarmerie ak police nañ fa jóge. Depuis loolu nag DG ñu ngi lay xamal ne nit ñi nga xam ne ñoo fi doon continuer di ñëw ba léegi ñu ngi fiy ñëw, ba léegi ñu ngi fiy ñëw, bàyyiwuñ. Waaye ñun tamit comme xam nañ ne ci dëgg la ñu nekk, dëgg la ñuy xeex, ñu nit duñu bàyyi. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Donc ñun suñu principal problème mooy dëkk bi nu ñu koy restructurer, yoon yi génnaat, ku ci nekk am sa dëkkuwaay bu normal. Te yaakaar naa ci fii président génn signé woon décret ne fépp fu nekk chantier bokkoon na ci hangar pèlerin bi ak ci ginnaaw nii, mais am na ñoo xam ne ba léegi ñuy continuer tabax. Te dëkk bi yaakaar naa y a assez d'espace pour ñu gën ko yaatal. Terme Nord nag du saraxu kenn. Mën nga ñëw gis dëkk bi xaw a ñaaw, mais ñi fi nekk ñu am jom lañ, ñi fi nekk ñu am jom lañ. Gis nga jàkka jaa ngi nii, jàkka jaa ngi nii. Mën naa ne julli suba ba julli gee, boo xoolee sàpp bi ci njëkk, bi ci kanam ak bi ci topp la mag ñi di nekk, mais li ko weesu yëpp ay jeunes ñoo fi yee, ñoo ñooy julli. Waaye bu liggéey jotee ñu dem daani seen doole. Aéroport bi nekk na fi ñaata at ak ñun musuñ fi dégg vol, wala vol bu ñu fi dégg ñu ko def dëkkuñu fi. Te suñ papa yi ñooñu ko yaree, te pourtant ci xol aéroport bi lañ dëkkoon, amoon possibilité mën a dugg def lu ñu neex, mais dañuy yar yar boo xamante ni da ngay doylu ci li nga am. Loolu nag diine moo la koy may, te loolu suñu waajur yi ñoo ñu ko defal. Kon saraxuwuñ, ñaanuñ, ay population sénégalaise yoo xamante ne lambda bu voté jotee ñu jël suñu carte dem voté ji, fal ki ñu bëgg a fal, ndax sañ nañ ko. Ci dëkk bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Waaye ndax dama leen di laaj, ndax yell na foo dëkk depuis 1947 ay doxandeem bëgg a jógee fee bëgg a nangu suuf si ci yow? Ndax yell na? Yellul. Te nguur gi ñu nekk dañ ne jub, jubal, jubbanti. Kon ku ci nekk ñu delloo li nga moom, te gëm nañ ne ñiy toog fii seen mbëbët yépp loolu la. Kon loolu ñu ngi koy wax DG, yëg na ko, ndax xam nañ ci yitteem. Démb rek ñu ngi ciy waxtaan, waaye ñu ngi ko ciy gën a bàyyiloo xel, mu gën ñu bàyyiloo xel ci xeex boobu, te xam ne travaux kat balaa ñuy am jàmm, balaa ñuy am jàmm mooy dëkk bi dañ ñëw nag dañ koy restructurer. Képp ku xatoon fépp fu yoon jaaroon ñu génnee ko. Boobaa moom xaw ma kan moo koy def, mais ki ko def moom gëm naa ne bu ko dëkk bi ñaanee dina am jàmm. Ñetteel bi nga xam ne foofu laay tëjee samay kàddu muy emploi des jeunes. Aéroport bii nga xamante ni moo fi nekkoon di Léopold Sédar Senghor, suñu ay yaay, suñu ay sœur, suñu ay frère dañ fi daan daan seen doole dignement nag. Duñu jël luñ moomul, duñu dem fu ñu war a dem. Waaye dañu seetlu impact bu metti bi nga xam ne am na bi aéroport bi tëjee ba léegi, ñi ëpp ñi fa daan liggéeyee liggéeyatuñ fa. Te ku wax mag ñi, ku wax jeunes yi, xam na ne ku xool sa waajur sol dal la mu jot la, nga bëgg ko dimbali, mënoo ko dimbali, métti na ci xol. Te ñu ëpp ci ñoom ci aéroport bi lañ ko doon jëlee. Kon DG, ñu ngi lay lancer appel ci loolu, emploi des jeunes. Ay xale yu am jom ñoo fi nekk, bëgg a liggéey, sàccuñu, fenuñu, jëluñ luñ moomul. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni yóbbante woon nañ ñu ko. Waaye aussi Zadul Musafir di kër Sëñ Touba bi nekk fii nii ci entrée dëkk bi, nga xam ne leeru Sëñ Touba moo fi feeñ. DG, daara ji nee na ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye aussi ñu ngi ciy gën a woo pour nga gën leen ci jàppale ngir daara alxuraan bi nga xam ne bëgg nañ ko fa def. Ndax ku wax éducation xam ne bu manqué ci jeunesse lépp perte na. Te alxuraan nag yaakaar naa lu waaye mën a yar, alxuraan dàq la yar. Sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan jàngal ne bokk na ci li tax sama borom yónni ma ngir ma cultiver ci yéen ay jikko. Jikko yooyu nag moom la daara ji di defar. Kon daara jooju aussi ñu ngi la ciy woo DG, woo nañ la ci, waaye ñu ngi la ciy continuer di woo, te xam ne fii sabilillahi la rek. Alquran man amila salihan fa li nafsi, lu baax soo ko defee yaa ko moom. Te Yàlla waxaat ñu feneen ne du ma jël jëfu keneen di ko jox keneen. Kon ñu ngi la ciy woo. Kon lii lépp buñ ko dajalee, ñu dalal leen jàmm, wax leen dal leen ak jàmm ci Terme Nord, leen wax ne dëkk bu yaatu la, waaye dëkk bu mën gan la, dëkk la boo xamante ni moo Yoff benn lañ.
Ndax Terme Nord mooy Yoff, Yoff mooy Terme Nord. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum. Voilà, balaa ñuy quitter, dañu préparé woon benn cadeau pour DG, voilà, pour offrir ko. Xam naa madame Amy Ndiaye boo ñëwee rek, voilà, pour jox ko ko.
Responsable politique à Nord Foire mu ñëw jël kàddu fii.
Bi suñu DG, macha Allah, tubaar fakàlla, macha Allah, ñoom Njaga Dut Booy, di nuyu waa Yoff yëpp, tubaar fakàlla, te xam ni fii lépp lu nga xamee ni tubaar fakàlla def nañ ko fi rek, lu ñu mérité la, lu ñu war a def la, parce que ñun ñoo moom Sénégal. Daanaka man Ndar laa dëkk, mais sama maam mool la, waa kër Aminata Diop Maar ak Koura Diop Maar ca Ndar. Kon doomu Ndar bu ñëwee fekk si doomu Yoff, dañuy daje ci géej gi. Kon fi laa bokk. Di kontaan aussi ba nga xamee ni lépp lu nga xamee ni ñu ngi ko doon ñafe, tubaar fakàlla, macha Allah, pour jël réew mi, Yàlla may nañu ko. Di kontaan aussi ci suñu DG bii nga xamee ni tubaar fakàlla, macha Allah, ak ñi mu àndal ak équipe bi, parce que heure fu ma dem rek dama fay dajeek ñoom, ñoo àndoon di ko dóor, di ko ñafe ba suñu borom may ñu ndam bi, tubaar fakàlla, macha Allah. Man nag ba ma commencé di ñafe depuis 2016, États-Unis laa ñafe. Ousmane Sonko, tubaar fakàlla, ñoom Jomaay, ñoom ñëpp, ma toll ca Amérique di ñafe 2016 pour ñu jël réew mi. Kon ñoom ñëpp xam nañu daanaka Sénégal, mën naa wax ni c'est, je suis international, parce que itam dafay baax booy wax fa nga jaar ak tey honorable yi fa nga jaar ak ministre yi ak fa nga jaar ak ñi nga xamee ni ñoo téye réew mi. Dafay baax boo taxawee nga wax, parce que wax bu jotee da ngay wax. Tey nag li nga xamee ni moom laa bëggoon dëkk, suñu borom defal ma ko, Yàlla may nañu ko, mooy ñaari gentleman yi nga xam ne ñoo yore réew mi tey jii, kii di dóor fii, kii di dóor fii. Man daanaka sama liggéey daf ci wàññeeku parce que sama xel dafa dal. Ñu ñëwati Yoff, Assane Mbengue di dóor ci booram, tubaab fa kàlla, ak équipe am. Man dama kontaan ci yéen, xam naa ne dama kontaan ci sama bopp, waaye dama kontaan ci yéen parce que li ma bëggoon Yàlla may na ma ko depuis États-Unis. Musuma bëgg dara foofu, yàgg naa fa lool nag ba doon tey citoyen, waaye lu ma mës a am Sénégal gii laa ko indi parce que Sénégal moo ma saf. Sénégal is my motherland. I love Sénégal. God bless Sénégal. God bless America.
Very good. Very good. Very good.
Parce que lu ma mës a am ci sa àddina, Sénégal rek laay rêvé, te li ma amoon sama xel dafa dal, samay nelaw dafa neex, parce que li ma doon ñafe depuis 2016, suñu borom may nañu ko muy ndam bi tey ñu nekk ci yow. Assane Mbengue, tubaab fa kàlla, macha Allah, ak équipe am. Njaga yàqu ci dara, Dubé yàqu ci dara, Aliou Ba yàq, booy lim da ngay juum. Ñun ñëpp a ngi ci biir, takk ci rib, takk ci rib nag. Kon man sama xel day dal na fu mu nekk nii, nelaw samay nelaw moo gën a neex nelaw yëpp, fu mu yem neex na, parce que li ma bëggoon Yàlla defal nañu ko, mooy ñu téye réew mi di liggéey, te liggéey bu set te sell bu légal bu Yàlla gërëm nag la ñuy liggéey. Barke Rasulullah, maa ngi leen di bàyyi xel, ah, surtout ña ca kaw, maa ngi leen di bàyyi xel. Yéen a ngi koy teg ci temps, yéen a ngi koy teg ci yoon, te ñun loolu la ñu bëgg pour Sénégal avancer. Kon toogaay bii damay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla continuer. Assane, Yàlla nañ la gën a dégg fu gën a kawe, parce que boolewul ak dara ku wax. Da ngay liggéey dans l'ombre, ci suuf di dóor muy daanu. May dama doon liggéey dans l'ombre, may dóor muy daanu. Mën naa ni saabu du foofu boppam, waaye yenn saa yi nga wax sa bopp, parce que ñi nga xamee ne dañ doon liggéey dans l'ombre pour jëlee régime bi fi nekk, ñëpp xam nañ ma. Am na ay temps dañ maa baan ci WhatsApp, ñoom ñëpp di àndandoo di ma xeex, parce que dama leen doon duma duma yoo xam ne ba léegi ñoom ñëpp xam nañ ma, barke Rasulullah. Te li ko waral mooy régime bi téye réew mi, tubaab fa kàlla, ñu changé Sénégal, di fi def lu am maanaa, te ca kaw ca kanam, te dañuy dem di dem di dem ba doyale déglu te duñu bàyyi, parce que Tant que ñun ñu ngi fi, ñun dañoo jur ay doom yoo xam ne man fi mu ne damaa jur doom yoo xam ne fi mu nekk dañ maa relevé te yëgu leen ko, ay xeexkat révolutionnaire, parce que loolu mooy defar suñu réew, parce que réew mi ñi nga nank dañoo doy waar, te ñooñu il faut que ñu jàkkaarloog ñoom. Def naa nag te bàyyiwuma, tey la wàllu gën a aay, ca kaw ca kanam. Assane, nañu fi Yàlla bàyyi, fi nga bëgg Yàlla yeggal la fa, ñun ñëpp ñu fekk ko ca kaw ca kanam. Vive le Sénégal! I love Sénégal, I love my country. God bless Sénégal, God bless America also. Thank you.
Jërëjëf, jërëjëf madame Ba.
Fils, ça va bien? Ça va. Asalaamaaleykum waa Terme Nord, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Di wax ne Terme Nord gi, def naa président comité de gestion bi, ñi fi jaar léegi, li ñu wax ci historique du Terme Nord, noonu la demee. Man mii taxaw di wax ak yéen, bi may nekk xale fii laa doon foowe. Kon ngeen xam ne kon Terme Nord lu yàgg la, te 56 laa judd, te fii laa daan foowe. Mën naa fee wax tey fii mag ñu bari ñu fi nekkoon. Kon Terme Nord, lépp lu ñu laaj pour seen yelleef rek dëgg la, parce que àddina moo yàqu léegi ba li nga xamante ne li nga moomoon, ñeneen ñooy jóge feneen ñëw xëccoo ko ak yéen. Waaye ñuy sant suñu borom bu baax bi nga xamante ne Yàlla ommatal nañu waa jub, jubal ak jubbanti ba indi ko teg ko suñuy loxo. Kon ñuy am yaakaar bu baax ci doléance yi ngeen fi teg yépp, am nañ ci yaakaar bu baax. Sànq bi ñu ñëw rek la ma saltige Omar Mbeng, lii ngeen fi wax sànq mu ma koy expliquer si ay kàccoor, ay kàccoor daal di tudde man, fi ñëwoon bëgg a jël seen suuf, bëgg a jël seen alal, ak intervention bu ci DG def ba Yàlla def loolu antuwul. Waaye nag Olof yi dañu naan saay-saay du tekki lu tubayam daf koy yolomal. Kon ba tey saay-saay yaa ngi fi. Kon yéen waa Terme Nord, ma di leen digal, il faut veiller sur eux. Bu leen teggi seen bët ci ñoom, te foo leen jógee, boo leen ñu oowee, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk Yoof, ñu fay ay kilifa, foo leen ñu oowee dinañ ñëw taxaw seen boor. Loolu moom je vous l'assure. Boo leen oowee saltige Omar Mbengue, dina ma oote, dinaa ñëw, te dinañ oo ñeneen ak ñeneen ñu ñëw, parce que am na ko wax léegi, Yoof mooy Terme Nord, Terme Nord mooy Yoof. Ñun fii la ñu fowee. Am na sax ñoo xam ne ñi takk nañ fi ay soxna, xam nga. Donc ak mbokk juddu na. Am na si ndeysaan benn góor guñ daan wax, may fàtte tur wi, da daan jaay guro suñu kër Yoof la daan añ. Très bien. Kooku suñu kër fa la dëkkoon presque, te booba xale bu ndaw la. Kon mbokk gaa ngi fi. Kon ñuy sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne Yàlla omatal nañu ba ñu am suñu doom muy le DG, mu ñëw, Yàlla indil ñu ko ci ñun. Taxawagul ci mairie bi Yoff, waaye mu ngi jëf jëf yi mairie yor mairie bi Yoff. Kon nag ku la bu ndékki jotee, ki la jox ndékki te añ jotagul, bu ne la di nga añ, war ngaa gëm ne di nga añ. Kon ñuy ñaan suñu borom bu baax, nañu ko ñaane woon ci sama xarit bi, guerrier bi, man moom laa ko tuddee guerrier bi, parce que kii daj na lu nekk, muy le président Ousmane Sonko. Amul lu mu daju ci àddina, waaye il n'a jamais baissé les bras. Jàmbaar dëgg nii lay mel, góor dëgg nii lay mel. Man ñi fi dëkk Yoff xam nañu ma, man nii laa mas a mel, moo tax moom laa gëm. Man nii moom nii laa mas a mel, samay rakk yi xam nañu ko. Kon moom laa gëm, parce que lépp nag da ko teg ci dignité ak fulla ak fayda ak bëgg a réewam. Jóge ci réewam ne Afrique, jóge ci Afrique ne àdduna. Def naa li ñu ko doon defal barke Dembo Ndiaye rek prouvé na ko. Kon nit ki bu la Yàlla wërsëgalee, bul bàyyi sa wërsëg. May ñaan suñu borom, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi daje fas yéene ko porté,
Ci fauteuil ba, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Ñaan yi fi imaam ñaan, Yàlla na nangu, Yàlla na nangu ca nangu yu kawe yu kawe ya. Du ma pare te gërëmuma sama rakk di sama goro, sama maire laa ko daan wax, muy Yankhoba Diène. Waaw, moom sama maire laa ko mas di wax. Kon nag bu ma ñëwee fekk la nga toog ci booru Assane directeur, sama xel day gën a dal, parce que man dama la bëggoon a porter ca mairie ba dans les temps bu xam def naa ne fàtte woo loolu. Kon nag su ma ñëwee fekk la nga toog ci booram, am naa yaakaar ne ba tey sama yaakaar tasagul ci yow, parce que ña nga gëmoon ñoom laa gëmoon. Waaye bi président Ousmane Sonko ñëwee, dama bàyyi ñëpp jàpp ko, te triché wu ma ci man, ku ma xam-xam ne je ne triche pas. Donc may ñaan waa Terme Nord yëpp ngeen jàppale seen doom muy le directeur Assane Mbengue. Ma leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jaraaf, jërëjëf, kàddu yi am na solo, macha Allah. Donc di wax ne ñu ngi dalal docteur Babou Amadou Ba, muy le directeur général de 3FPTV. Donc mooy conférencier bi nga xamante ne moom lañ doon xaar pour tey mu ñëw waxtaan ak ñun ci thème bi nga xamante ne mooy le plan de redressement économique et social, bilan, impact, enjeu de la dette publique. Di wax ne réew mi, ça fait des mois, voire une année, lépp lu ñuy waxtaane Sénégal, yaakaar naa dette bi génnewu ci. Donc bu ñu amee jotaay yu ni mel, tudde ko diisoo ak patriote yi, bu ñu amee spécialiste bu mel ni le docteur Babou, donc day am solo mu jël kàddu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne mooy le plan de redressement économique et social, waxtaan si ñun, waxtaan wax ñu yan njeexital la am ak si yan yoon lañ ko teg. Donc ñu ngi jox kàddu gi le docteur mu waxtaan ak yéen si 25 minutes, leeral mbir yi. Jërë ngeen jëf. Boobu mooy def. Waaye sous vos applaudissements.
Yes, yes. Waaw, ana loxo yi nag, da ngeen ko dul tàcc. Macha Allah, yal na Yàlla cet. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, am mbégte, am kontaante teew tey jii di waxtaane wàllu koom. Vraiment di remercier mon frère le DG Assane pour invitation bi. C'est un honneur, un réel plaisir. Waaw, li ñu war a waxtaane tey nag wàllu koom la. Souvent tubaab daan le nerf de la guerre xaalis la. Daan souvent foo fekk ay nit di raayante rek, li ci ëpp wàllu xaalis la. Su naan le plan de redressement économique et social, loolu aussi wàllu xaalis la. Mais nag avant may wax wàllu xaalis, foog ma mettre leen dans le bain pour lan ñu naan ay dettes cachées. Loolu tant que comprendre ñu ko rek, duñ comprendre pour lan le président Ousmane Sonko décidé mettre en place le plan de redressement économique et social. Jàpp leen ne yéen ñi toog fii, yéenay Sénégal, c'est la nation sénégalaise. Ñu ne ginnaaw ñun ñooy askan bi, faw ñu tànn kenn su ñun jox ko mu jiite askan bi. Ñu ne est-ce que dañuy jël ki gën a rafet? Ñu ne déedéet. Dañu jël ki gën a ñaaw? Ñu ne déedéet. Dañuy jël ki gën a jàng? Ñu ne déedéet. Ñu ne dañuy tànn ki nga xam ne moom la askan bi gën a wóolu. Ñu ne est-ce que dañuy naan koo xam ne ñëpp a ko wóolu? Ñu déedéet. Nit gis nit koo xam ne ñëpp a ko wóolu mënul nekk. Loolu mooy démocratie. Démocratie ne dañuy tànn ki nga xam ne ñi ëpp ci askan bi ñoo ko wóolu. Loolu mooy la démocratie. Noonu la ñuy def Sénégal ba fal sunu président de la République, parce que ñi ëpp ci askan bi ñoo ko wóolu. En 2024, dans le fichier électoral, il y avait 7 millions de personnes. 4 millions ñoo voté. Ci 4 millions yi, 2 millions 400 yi ñoo voté le président Diomaye mu nekk président. Léegi président mu ne nag boo leen ma fale, Da ngeen may jox ay moyens. Ñu ne ko d'accord, jox ko benn kër muy palais, jox ko ay oto, jox ko avion. Mu ne da nga may jox nit ñu may àndal liggéey. Loolu mooy l'administration. Maintenant boo boolee oto yeeg kër yi ñi àndal liggéey, loolu mooy état du Sénégal. État du Sénégal nag dafa war a jaamu soxla askan bi. Maintenant ginnaaw bu ñu falee président nekk yaay président, ñu ne ah duñ la bàyyi nag, ñu ne dañuy tànn ñeneen ci askan bi pour ñu contrôler la. Loolu mooy lan? Mooy assemblée nationale. Ñu ne léegi ginnaaw bu ñu la falee président, duñ la bàyyi nga dem, dañ lay contrôler. Demaat ci askan ñu ne léegi gox bu nekk tànn leen ay nit yu leen représenté. Loolu mooy assemblée député yi. Sénégal, dans les 46 députés départements, am na ay députés. Ñu jël 165 députés yóbbu leen assemblée, ne leen seen liggéey mooy lan? Bépp xaalis bu président war a dépenser day ñëw ci kanamu askan bi. Amaana boo ñëwee ci kanamu député yi rek, yaa ngi ci kanamu askan bi. Ñu ne bépp xaalis bu président war a dépenser ak son gouvernement dafay ñëw ci kanamu askan bi, mooy député yi. Ne leen kat xaatim naa téere bii, téere boobu mooy budget, téere boobu mooy loi des finances. Mu ne xaatim naa budget bi, lii laa fas yéene dépensé, waaye nag sama dépense matul. Loolu mooy déficit. War naa dépenser 1000, waaye 4500 laa yor, war naa lebi 100. Nga ne 100 bi kat naa ko lebi fii ak fii ak fii. Député jox la autorisation, ne yow kat jox na leen autorisation nga leb su ndoddu Sénégal. Loolu mooy rôle assemblée. Ma wax ñu ne assemblée, c'est voter des lois et contrôler l'action du gouvernement. Donc buñ naan bor buñ nëbb, kan lañ ko nëbb? Askan bi. Ndax loi des finances, bépp bor booy leb da nga koy bind nga année bii kat lii la war a dépenser, lii laa am si xaalis, dépense bi manqué na, war naa dem leb lii ak lii, nga bind ko ba mu leer nañ. Lii am nag mooy ñun bi ñëwee en 2024, dañ fa fekk benn loi, parce que dëkk nag ay bind moo ko yor. Te loi boobu bi ñu koy tëgg sax gën na weesu ñun ñu ñëw si nguur gi. C'était en 2009. Ndaxte boo xoolee Sénégal dafa bokk yeneen juróomi ñett dëkk ak ñaar: Bénin, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Niger, Sénégal ak Togo, mooy UEMOA. Ne ginnaaw ñun dañu bëgg a boole sunu doole, dañu commencé tout ce qui est texte ñu boole ko mu nekk benn. Moo amoon en 2009, wa mois mars 2009, ñu ne code de transparence dans la gestion des finances publiques. Ñu ne bépp gouvernement, nguur bu bees, président bu bees bu ñëw, may na la 3 weer nga càmbar xaalisu askan bi. Bu leen fàtte, président askan bee ko fal, askan bee koy contre. Ñu ne léegi bépp président bu bees may na la 3 weer nga càmbar askan bi, seen xaalis, seen bor nu mu toll. Et pourtant en 2000 loolu noonu, en 2009 lañ ko bindoon, mu nekk directive UEMOA. Le 27 décembre 2012 Sénégal def ko loi. Normalement en 2019 bi ñu falaatee le président Macky Sall waroon na ko def, defu ko. Bi ñu falee président Diomaye Faye, 3 mois mu def ko. Loolu rek c'est pour fàttali ñi naan Ousmane Sonko moo tëb rek di wax. Déedéet, loi la bu ñu fi fekk te ñi ko voté, ñi ko wax mooy nguur bi passé. Biñ càmbare rek leneen gis na ndekete yoo ginnaaw bi leen askan bi nekk assemblée ne leen mun ngeen leb lii, ndekete leb nañ leneen loo xam ne waxuñu ko, binduñu ko, mu toll ci 4950 milliards. Bon, si wàllu économie, c'est 4035 milliards en crédit direct, 536 milliards en certificat nominatif d'obligation, 236 milliards en soupçon débiteur. Waaye jàppaleen bor bi rek mata 1000 milliards yoo xam ne dañ ko leb, waxuñu ko askan bi, fi ñu ko dugal xamuñu ko. Loolu nag bi mu amee, ñun ñu nekk gouvernement boo xam ne dañoo waxoon Sénégalais dañuy jiite ci transparence, respecté loi yi. Bi ñu ko defee nag, am na lu dal suñu ndodd. Maanaam si àddina bi dafa am ku sooy leb xaalis, mën nga leb bitim réew, sa biir réew, réew bitim réew. Maintenant boo demee ñi di leb xaalis bitim réew, dañuy joxe ay notes.
Ku mun fay bor, koo xam ne tay sa ay fay bor jotee mu fay bor, dañ koy def A. Ñi nga xam ne léeg-léeg ñu xaw tardé benn weer, 2 weer, ñu def ko B. Ñi nga xam ñu tëb, dañuy tëbal ay ñett, ñeenti weer, ñu def ko C. Ñi nga xam ne duñu fay bor mukk, ñu def leen D. Loolu bi mu amee nag, kuréel yi nekk si àddina bi ne Sénégal, comme que bor bi dafa bëri te loolu du suñu coobare bokk, parce que wax dëgg mu ñu taxoon jóg rek, yóbbu ñu C. Pour yombal, Sénégal mu ngi C. Bi loolu amee aussi, FMI waroon am benn xaalis bu ñu jox, mais comme que yéen seen wàllu bor bi leerul, bàyyi ma téye xaalis bi mu waroon jox, mu waroon ñu jox 1 083 milliards. Loolu nag bi mu amee, ñëpp yaakaar ne Sénégal dafay ñëw sukk jooy. Déedéet, le premier ministre Ousmane Sonko ne non, non, damay tëgg benn document bu bees, le plan de redressement économique et social. Lii moo ko waral. Gis ngeen bi ñuy laaxee bor bu metti, ñu wàccee sunu note metti, wàcce note bi, xam nga tax mu metti? Bi ñu wàccee su note, booy dem lebi bitim réew, maanaam c'est-à-dire 100 boo leb rek war nga si teg 10 %, yaakaar naa mooy 10 dërëm. Démb maa ngi xool sunu rendement tey jii su noonu leb bitim réew, dem ba ni 100 boo leb rek nga def xaaj bi, cent, le taux de rendement égal 50 %. Tey jii bu neen leb foofu, ñu ne leen garaaw léegi comme kenn bitim réew loolu nga téye seen xaalis. Ñu ne man ñun dañu ñëw fii si Sénégal tëgg le plan de redressement économique social, ne leen si 3 at dinañ si génne 5667 milliards si 3 at. Te am na leen lañ dugal si LFI, moom laay mujjee léegi nii. Gaa naan kii nu mu koy defee? Le premier ministre ne état dafa bëri bànqaas yu bëri, état dafa bëri bànqaas, parce que su ne administration dafa am secteur privé, am secteur public. Boo jëlee administration, moom administration publique, am na secteur parapublic. Bu jëlee administration publique, moom administration centrale, am les collectivités territoriales, am les structures sociales. Ñu ne kat puisque dafa bëri ay bànqaas yu bëri, dañ koy wàññi, on va rationaliser. Te foofu buñ ko rationaliser, mën nañ fa génne 50 milliards. Te la dernière fois, conseil des ministres bii passé, ñëpp gis nañ ne on va rationaliser 59 structures yoo xam ne dina may état bi mu économiser 55 milliards. 55 milliards buy génn bi ngi noonu. Ñu ne ak lan? Mu ne financement endogène. Dañ ne kat dëkk buy jëm kanam, dëkk bu bëggee développer, dafay fekk ne développement bi waa dëkk bi ñoo koy yor. Loolu tubaab naan pour que croissance inclusive, développement endogène. Xaar ma yow ma gën ko simplifier. Bi naan croissance inclusive mooy lan? Mooy koom-koom bu ñuy defar ci dëkk, waa dëkk bee koy yore, avant ak après. Avant mooy lan? Ndaw dëkk bi ñoo ci war a liggéey. Ñu ne waaw, ak lan? Ñu ne kii war a yor entreprise aussi dafa nekk koo xam ne ci dëkk bi la nekk. Loolu mooy les capitaines d'industrie. Nga xam ne boobaa dërëm bi du génn gaal bi. Bu dee ndaw dëkk bi ñooy liggéey ci entreprise yi, seen salaire ñoom lañ koy fay. Ku am sa entreprise, li nga ci gagné mooy dividende. Dividende da nga koy téye fii. Waaye boo bàyyee entreprise yu mag yëpp, tubaab yi am ko, seen bénéfice dañ koy bàyyi fii, dañ koy jël yóbbu ko bitim réew. Ñu ne maintenant, pour que le développement soit endogène, il faut que la croissance soit inclusive. Ñu léegi maintenant foofu souveraineté bi ñu doon laaj dafa fekk il faut que xaalis mu jóge fii. Ousmane ne foofu ñett lay jël, mooy appel public à l'épargne. Ñëpp xamoon nañ ne Pastef avant ma ñëw sa nguur gi, xam ngeen Kopar Express. Kopar Express danaan dañoo soxla xaalis rek, gars yi commencé cotiser. Am na benn guddi ñu cotiser ñaata sax, Assane? Ñu ngi cotiser benn guddi, ñu cotiser xaw ma 300 millions. Waa ji bind 2 heures du matin benn communiqué naan xaalis bi leewul. Léegi loolu la ñu xam ne comme que Sénégal nit ñi am nañ moyen, ñu def appel public à l'épargne, ne leen askan bi Sénégal kat moo soxla xaalis. Te année bii passé levé nañ si 1779 milliards. Ma koy leeral. Au mois de mars, état du Sénégal dafa soxla woon 150 milliards, askan bi jox ko 405 milliards. Noté leen ko. Au mois de juin, état du Sénégal soxla woon 300 milliards, askan bi jox ko 364 milliards. Au mois d' octobre mu soxloon 300 milliards, Jox ko 450 milliards. Au mois de décembre moom soxloon 300 milliards, jox ñu 560 milliards. 405, 364, 405 ak 560, ça fait 1779 milliards boo xam ne si poche askan bi la jóge. Instant boobu FMI mu ngi war a jox 1083 milliards. Ñu ne ko garaaw, askan bi fii génne nañ fa 1762 milliards. Ñu ne la, ñu ne des na. Le premier Ousmane Sonko nee na bi ma càmbaree marché Sénégal yi, marché Sénégal dafa amoon ay surfacturation. Mu ne bi ma ko xoolee matoon na 78 %. Mu ne léegi damay jël tout ce qui est marché yu am doole yóbbu ko primature. Gars yi kat bis ab mbir da doon jar 10, gars yi jaayee ko 50, wala mu jar 10, gars yi jaayee ko 1000. Loolu mooy la surfacturation. Loolu Ousmane def la renégociation des contrats. Te bi ñu renégocier contrat bii passé, contrat les cimenteries, contrat ICS, les mines et les carrières, pétrole bi nekk GTA, pétrole bi nekk Sangomar, su ma jëlee ICS rek c'est 1079 milliards financement endogène. Ñetteel bi mu ne sunu banque nekk fii, am nañu ay banques am, c'est des banques sénégalaises. C'est vrai que au Sénégal am na 29 groupes bancaires, mais ñu fekk Banque Sénégal 3 la. Mu ne ñoom bu ñu boolee seen doole, loolu la ñu mun génne financement endogène. Mu ne ñetteel bi bal la. Mu ne ñetteel bi mu ne des niches non exploitées. Am ñenn ñuy jooy nag ñu ne pour lan ñuy taxé tabac bi, ñuy taxé cigarette bi, ñuy taxé GI. Dañoo jàpp ne alcool baaxul, cigarette baaxul si wér yaram nit. Tey jii boo taxé ceeb bi, ñi yuuxu dina bëri. Ñu ne ginnaaw cigarette dañ ko bëgg arrêté, baaxul, alcool bi baaxul, jeu bi aussi day yàq suñu xale. Ñu ne foofu nañ dem foofu def ay impôt mu gën a cher. Munoo ko arrêté, nga ne xam nga imposé ko. Loolu mooy les niches fiscales non exploitées. Ñeenteel bi, état du Sénégal ne damay dem nag si wàllu recyclage d'actifs. Loolu nag mooy récemment on a parlé de TRS. Ñun dañoo am opposition boo xam ne duñ liir nag, duñ liir. Bi ñu waxee TRS, gars yi ne dañoo nëbb bor bi, dañ doon bëgg moroom nag. Foofu laay mujjee, ñu ne ñun aussi dañoo nëbb suñu bor TRS. Dañ doon liir nag, ñun bindoon nañ ko, bokkuñu. Ñun recyclage d'actifs mooy xaalis boo xam ne mun nga ko am fii Sénégal te doo leb bitim réew. Loolu lañ tëgg si dans le plan de redressement économique et social. Léegi pour wane xarañte gouvernement du Sénégal, biñ ko defee le 1er août 2025, ñu dem décembre dem LFI. Soo leen demee LFI, mooy loi des finances, mooy këyit bi gouvernement bi yóbbu assemblée ne ko votel ma. Rien que pour le plan de redressement économique et social dugg nañ fa 762 milliards. 762 milliards. Août, septembre, octobre, novembre, dugg nañ fa 762 milliards. Mais jeexul de, puisque gouvernement bi dafa muus. Dañ ne dëkk boo ko bëggee développer da ngay investir. Ñetti xeetu investissement moo am. Mooy investissement structurant, mooy bi nga xam ne mooy soppi xar kanamu dëkk bi, mooy tali yi, pont yi, autoroute yi, ndox mi. Loolu mooy investissement structurant. Ñaareelu investissement mooy investissement productif, mooy comme li entreprise def, damay defar ay usines, defar entreprise. Mais ñetteelu investissement mooy investissement immatériel, wàllu jàng, wàllu formation, wàllu éducation ak wàllu santé. Boo leen demee ci LFI, damay joxe page bi comme que suñu opposition duñ lire, à la page 81, état dafa ne puisque dama bëgg investir sama dëkk, xaalis boobu bëgguma ko basé ci xaalis bu jóge bitim réew. Mu ne léegi sur les 762 milliards yi jóge sur le plan de redressement économique et social, damay jël 500 milliards yi moom mooy financer tous les projets structurants du Sénégal. Loolu ñi ko bëgg a gis mu ngi ci LFI à la page 81. Parce que boo bëggee développer sa dëkk, nga ne lépp luy investissement dama koy basé ci xaalisu keneen, doo dem. Loolu mooy l'ingénierie financière bi état du Sénégal def. Donc ñun bi ñu defee seen dette cachée, amoon na ay problème parce que lépp bitim réew dafa doon cher. Loolu mooy eurobond. Ginnaaw lépp bitim réew dafa cher, ñu ne kaan lépp si biir réew. Léegi nag mu amoon fi may daanelee mooy depuis bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, li ñuy fay bor année bi dafa jéggi dayoo, musul am.
C'est-à-dire année 2026, État du Sénégal mu ngi fay 5497 milliards. Buñ ko diviser sur les 365 jours, dafa mel ni bés bu nekk dañuy fay 15 milliards. Voilà notre dette de cette année. Bor bi mooy suñu bor ren bi mooy bés bu ne da ngay fay 15 milliards par jour. Xam naa suñu yaay yi nekk fi, ñu wax leen un mille, suñu yaay yi nekk fi ne 1 milliard buñ la ko joxoon, nga xëy bés bu nekk joxe dépense 20,000, jox la 1 milliard, nga jox chaque jour joxe dépense 20,000, mu ngi si dund pendant 55 ans, pendant 25 ans. Bu dee 50 000 la nekk 55 ans, mën nga ci dund pendant 25 ans. Jox la 1 milliard pour mu jeex, mooy saa yoo yeewoo sa kër nga joxe dépense 20,000, di nga si dund 25, 25 mooy lan si wolof sax, 25 at pour 1 milliard jeex. Jàpp leen, boru Sénégal mooy chaque bés bu nekk ñu fay 15 milliards. Mu amoon nag 15 milliards, dañ ko 5496 milliards, dañ ko tas si 12 mois. Moo am benn mois bu gën a metti, mooy mois de mars bii passé. Xam nga lu tax ma ne gars yi ne sont pas sérieux? Le président Macky Sall, bi muy ñëw Sénégal, mu fekk boru 2700 milliards en 2012. C'est-à-dire en 2012, Sénégal bu amee 20, 40 francs lay fay bor, parce que le rapport était à 39 %. Maanaam Sénégal bu amee 100, 40 francs, 40 mooy ñaata? 80 yi lay fay bor. Loolu mooy ànd Macky Sall mu fekk 2700 milliards. Bu muy dem en 2024, mu ngi ñu bàyyil 23 666 milliards. Normalement kooku dafa waroon jébbalu Sénégalais yi, baalu Sénégalais yi, massawu Sénégalais, parce que bor bi ñu bàyyi suñ kaw diis na. Mais déedéet, non seulement jéggaluñu, ñu amoon benn si bor bi, benn bor bu ñu fay mois de mars bi passé, le 13, ñu waroon fay 726 milliards. Ku nekk jël sa ay kurus na Yàlla boo leen ko fay, Yàlla boo leen ko fay, parce que bu ñu fayul bor bi, dañuy dem en défaut. Bu ñu demee en défaut, dañuy restructurer, mooy dañu tënk suñu bopp, dem leen comme mënu ma fay sama bor, def leen ma lu leen neex. Loolu mooy la restructuration. Gars yi di ñaan naan Yàlla bu ñu fay seen bor, Yàlla bu ñu fay seen bor, ba le 13 mars bii passé, État du Sénégal fay les 726 milliards. Maintenant bi ñuy fayee bor bi, saa ñu tàcc ko bi ngeen def nii, ñu ne déedéet, ñii ni ñu fayee bor bi, fi ñu jëlee xaalis dafa lëndëm. Si leen dem lëkkaloo Financial Times bu nekk États-Unis, ne Sénégal kat bi muy fay borom, ndekete dafa dem si pays arabe yi, def benn TRS, gars yi jox ko mu ñëw fay bor bi. Que ñoom aussi, ñu nax ñoom yem, dañoo am dette cachée, commencé jëfandoo foofu. Xoola ñàkk sérieux bi am si gars yi rek. On s'est battu pour payer cette dette. Ma ne leen c'est normal ñoom ñu bañ a comprendre TRS, parce que amuñu xam-xam boobu. C'est de l'ingénierie financière, finance haut niveau la gars yi joué foofu. Gars yi da nekkoon nawetaan, État du Sénégal ñëw joué Ligue des champions, c'est haut niveau. Ma wax leen comment ça s'est passé. Ñun léegi biñ ne suñu bor dañ ko laax, kenn newuñu bu la leb bitim réew de, marché kenn tëju ko, mais nag booy leb bitim réew dafay gën a cher. Taux yi dafay dem ba 15 %, maanaam si 20 bu nekk da ngay fay 15 %. Ñun ñu ne am nañ benn marché bu nekk UEMOA, fi la ñuy leb. Bi ñu lebee leb, ñu ne non non, xaaral léegi, comme que ñun mënuñu dem marché international, dañuy fexe ba ñu nekk foofu ñëw suñu marché. C'est ça les TRS. Eurobond mooy obligation bu ñu jaay à l'international. Puisque ñun bu ñu demee international dafay gën a cher, te am nañ marché bu nekk fii, mooy le marché des titres publics. May fàttali ni avant 1999, état bu amee problème bor, déficit, c'est la banque centrale moo ko doon lebal xaalis. Bi euro duggee, banque centrale arrêté ko. En 2001, banque centrale créé le marché des titres publics, ne am na benn marché bu may créé, yéen pays africains yi mun nga lebalante seen biir. Noonu lañ def ba génnee fa 2225 milliards. Ñu ne léegi dooñu dañuy fexe ba ñu nekk bitim réew ñëw jënd suñu obligation sur le marché. Foofu la ingénierie bi am nag. Moom dafa ne moom xaalisam dollar la wala euro. Léegi man damay jaay sama obligation 10 000. Sénégal buy leb, xam nu muy lebee, day génne benn papier bu jar 10 000. Loolu mooy une obligation.
Léegi ki nekk Europe mu ne man kat damay jël sama euro wala sama devise, convertir ko en franc CFA pour jënd. Ñu ne quoi, ñëwal jënd. Mu ne léegi man nag léegi soo may fay samay intérêt ak samay obligation, xam nga des fois bor bi diggante franc CFA ak dollar dafa yéeg di wàcc. Ministre des Finances nekk non, non, ñun on va faire la couverture. Loolu mooy swap de change. Dina la garantir ne boo ñëwee, boo convertir sa xaalis fii, jënd son obligation, buñ lay fay aussi dañuy jël franc CFA convertir ko en euro wala en dollar te doo si perte dara. Loolu mooy swap de change, total return swap, loolu rek la. Mais bu dee da nga nekk gouvernement boo xam ne amoon xam-xam si ay njuuj njaaj nag yooyu au niveau doo ko xam. Li ñu def mooy swap de change. Dañoo fexe ba ñu nekk bitim réew ñëw fii si Sénégal di fi jënd obligation, ñu garantir leen du am benn perte de change. Li ñu xamul nag mooy diggante franc CFA ak euro, y a pas de taux de change, c'est fixe, c'est toujours 655,956. Problème mooy dollar. Loolu nag moo leen metti, le fait que ñu doon espérer ñun ñu def défaut, ñu restructurer ñun, Yàlla dimbala ñu, ñu jàll ko nag, ñu ut ay voilà xaalis la dañ ko nëbb. Mais maa ngi koy wax fii, amul dara lu lëndëm lu sunu gouvernement def. Ndax nag soo demee université danay jàngal ne gérer c'est prévoir. Gérer, man bi ma nekk université dañ ma ne gérer c'est prévoir. Ñun Sénégal dañoo dem sur la gestion active de la dette. Am benn document bu ñu xaatim 2026 2028. Si misaal lan ma wutee gestion active ak la restructuration? Restructuration mu nit koo xam ne da nga feebar ba tëdd, mënuloo sa bopp dara, sa njaboot jàpp la, yóbbu la, dugal sa oto, yóbbu la hôpital, ne médecin bi kii boo leen ko opéré wul léegi léegi day dee, gaaw leen si moom. Opération mën na réussir, mën na bañ a réussir, te même bu opération réussir day bàyyi sew ay cicatrices, séquelles yu bon. Loolu mooy la gestion active, loolu mooy la restructuration. Maintenant la gestion active mooy koo xam ne am nga wér yaram, alhamdulilah, nga yeewu, taal sa oto, dem seeti sa médecin, nekk defal ma bilan pour ma gën a nekk en bonne santé. Le Sénégal a opté pour la gestion active. Moo tax lii bett ñu, gérer c'est prévoir. Mais bu ñu demoon ba dem restructurer, li ñu njëkk daal mooy dañ lay tëj ci marché yi. Ñaareel bi, banque yi nekk fii, xaalis bi ñu la lebaloon mun na leen ko jox. Bépp client bu amoon xaalisam ci banque am mun na ñëw ñu ne ah, xaalis bi kat Sénégal lañ ko lebaloon, Sénégal fayuñu. Ñetteel bi mooy booy restructurer, da ngay dem waxaale ji ñi nga amel bor. Mu ñett mooy état yi, FMI ak les eurobonds. Pour état yi yomb na, mën nga wax ak état, ça ne pose pas de problème. FMI mën nga wax ak waa FMI, ça ne pose pas de problème. Mais eurobonds yi, c'est des milliers de personnes ñoo lay lebal xaalis. Kan ngay waxal? Bi si mujjee mooy saa yoo defee restructuration dina am li naan ajustement structurel. Xam nga lan mooy ajustement structurel? Mooy nit yoreel na ma 2 milliards, 2 500 000, nee na ma kat mënuma ko fay. Dama ñëw këram, ma ne ko yow, mu fekk muy lekk ginaar, ma ne ko déedéet, mënuloo ma ameel bor 2 millions cent lekk ginaar, bàyyi lekk ginaar. Ma fekk muy tëdd si clim, ma ne ko déedéet, mënoo ma ameel 2 millions 500 fay mu tëdd si clim, dindil clim yi, jëlal uppukaay. Ma fekk que muy faju si hôpital yu baax yi, ma ne ko non, bul dem. Ma fekk muy fayal doom école cher, ma ne ko bul dem. Loolu mooy l'ajustement structurel. Bés bu ñu nangu woon tënk suñu bopp, jox suñu bopp tubaab yi, foofu la ñu yóbbu. Te loolu moo amoon Sénégal entre 1981 ba 1994. Bi mu amee dans les politiques ajustement structurel, dañoo rey, dañoo privatiser suñu industrie. Fii mag yu bëri fekkee nañ ko. Dañoo privatiser suñu industrie, wàññi fonctionnaire yi, wàññi subvention gerte gi, génnee le plan Sakho-Loum ne dañuy wàññi salaire fonctionnaire yi 15 %, ne nañu jël un jour de salaire sur le secteur privé. Tout ça, ça n'a pas marché. Ñun nag Yàlla dañu dimbali que ñu am ay jiit yoo xam ne am nañ gis-gis te am nañ xam-xam. Loolu moo ñu sauvé tey jii ba ñu mun fay li ñuy fay, di continuer di vérifier, parce que on avait mis en place le plan de redressement économique et social. Je vous remercie, jërëjëf.
Waaw, ñu tàccu le docteur Babou nga xamante ne taataan nañ ko fi si xam-xam.
Ñu génn ñu waxtaan si ak Sénégalais yi, ñu comprendre fan la.
Mel ni dañ ma confier tâche boo xam ne bu xaw a compliqué la. Le professeur qui parle de finance, il demande à un médecin colonel mu def donc un résumé de 5 minutes. C'est presque tâche impossible. Mais nag Yàlla def na professeur bi doon wax léegi, gëstu woon nañ ci, mu am professeur boo xam ne defe naa lépp lu mu dugal ci réseaux sociaux yi, ma si ñi ko jëkk a lire laa bokk. Boo doon def fans club. Voilà, je pense que am na loo xam ne donc départ na ko. Nee na ñoom bi ñuy jox jot réew mi, dañu fee fekk donc bor bu am solo. Mu ne woon Macky Sall 2700 milliards donc la fi fekkoon, bàyyi fi 23 milliards 300 et quelques, n'est-ce pas? Defe naa loolu moom donc lu mu leeral ba pare. Donc mu wane ne donc am na aussi benn dette cachée donc boo xam ne donc toll woon na ci, voilà, donc 7000 milliards donc yoo xam ne donc dette cachée la. Donc bu loolu donc amee, c'est que bu ñëw di jot nguur gi, dafa am loi boo xam ne dana saytul li nga fi fekk. Comme ça donc nga xam fooy déparé ba pare, nga xam nag à peu près donc finance publique yi donc noo koy gérer. Donc ci loolu nag ñoom donc état bi donc ñu def l'état des lieux. Bi ñu defee donc état des lieux, Sénégal ci situation boobu ñu am, mu am notation boo xam ne dafa am agence yoo xam ne ñooy noté dëkk yi, ñu defal la note boo xam ne yow boo demee donc di leb, intérêt yi ak commission yi nga xam ne moo ngay jox ñi lay lebal dafay élevé trop. Mu am beneen élément boo xam ne aussi ci li ñu leboon dafa am ay eurobond yoo xam ne dafa am partie boo xam ne dafa dépendre ci dollar, te dollar day fluctuer. Ñu ne nag ñoom duñu continuer di jël bor bitim réew pour faj seeni bor ak faj soxlay dëkk bi. Ñu ne léegi dañuy donc ut ay pexe pour loo xam ne mooy financer donc seen politique publique, donc ñu jël ko dans le marché de l'UMOA. Dañuy wax ne dañuy financement endogène la, mais bu ñu waxee financement endogène, dañ ci boole dëkk yi nga xam ne ñoo bokk gox bi nga xam ne donc mooy UMOA. Je pense que loolu donc ci élément boobu. Boo ñëwee nag ci sa budget, dafa am loo xam ne liy dugg la ak liy génn, dépense. Li nga xam ne day dugg nag, dañuy fexey donc lu ko yokk. Donc fexey boobu lu ko yokk donc dafa am, defe naa am na yu bari yoo xam ne cité na ko fii, mooy maanaam donc entreprise yi nga xam ne donc daawuñu fay donc seeni impôt, renégociation donc des contrats et cetera et tout, ak li nga xam ne aussi day presse plan de redressement, mu fexey niche yi nga xam ne noonu nañ faa génne xaalis te génnewuñu ko fa, yooyu yëpp ñu def ci donc plan de redressement économique et social, muy indiwaat xaalis. Wane na ko bu baax. Ñi nga xam ne donc lu loo xam ne amul njariñ la, ñëw di consommer cigarette, donc lu nduroog alcool, ak ñi nga xam ne ñoo ngi deen seen jeu yi, donc ñi nga xam ne ñoo ngi ci loterie ak yooyu yëpp, mu dajale ko. Ñi nga xam ne dañu génne donc li nga xam ne koom-koom bi la, lu jëm ci gerte, lu jëm ci or, et cetera et tout, donc ñu yokk taxe bi ak yeneen anam ba nga xam ne donc dinañ am presse boo xam ne dina dugal 762 milliards yoo xam ne bu ñu ko dugalee ci recette interne yi, dina tax donc recette état bi mu yokk. Ñu ut ay pexe yoo xam ne aussi day wàññi les dépenses. Je pense que dugg na ci éléments yi nga xam ne rationalisation du secteur parapublic wax na ko. Wax na aussi tout ce qui est donc des infrastructures yi nga xam ne surfacturation yi ci la doon amee, ñu créer ministère donc des infrastructures pour dajale yëpp, pour li nga xam ne dañ ko doon surfacturer, lu war a jar 10 milliards nga ne 50 milliards, yooyu yëpp gis nañ ko. Donc bu loolu donc defee aussi le secteur public donc aussi ñu rationaliser. Gis ngeen mesure bari donc yoo xam ne donc premier ministre annoncé na ko, donc ñi nga xam ne dañ doon voyager donc lu ñu bëgg et cetera, yooyu yëpp mu doon ay restrictions. Donc ut nañu pexe pour yokk donc les recettes ak loo xam ne aussi day wàññi donc les dépenses. Voilà, defe naa li mu insister nag ci dette bi ak nan la ñuy lebee donc bitim réew, defe naa expliqué na bu baax. Donc ban mooy option bi que ñu fexey donc di leb avec donc franc CFA au niveau de l'UEMOA, pour ki nga xam ne da jox eurobond donc en devise yoo xam ne donc dollar am na ci wala beneen boo xam ne dafa am ay fluctuation, ñooñu mu woo leen ba UEMOA ne leen doo leen ma lebale USD, mais loolu da ngeen di convertir donc en CFA, monnaie locale, ngeen donc lebale ma ci loolu. Ma leen du delloo aussi, ma delloo leen loolu.
Parce que fële fluctuation bi mooy tax intérêt bi mënoon na doon 100 milliards tey, mu yokkuwaat egg donc 500 milliards. Voilà, loolu la doon expliquer looy l'histoire donc du TRS là, du swaps. Moi, je suis très curieux, je suis rentré dedans pour savoir ce que c'est. Voilà, mais vraiment professeur donc expliqué na yëpp. Defe naa ne donc vraiment donc 5 minutes, donc foofu laay yem. Voilà, defe explication leer na leeraay boo xam ne donc je pense que jarul may kii. Benn promesse rek laay am. Financier dinañ ma corriger. Tout ce qu'il a dit ici, je l'ai résumé dans un document. Dinaa ko partager pour toutes les cellules, parce que président bi moo wax yokk leen militants yi, donc 1 million de militants actifs, cent donc 10 000 donc cellules fonctionnelles. Waaye dama bëgg ngeen ñëw ci biir cellules yi ak ci biir groupe yi, ngeen def animation populaire. Li état bi di def, ngeen di ko xamal njaboot gi nga xam ne donc ñoom ñoo ànd ak yéen ak Sénégal yëpp, pour que les politiques publiques, nit ñi gën koo xam ak effort yi nga xam ne état bi moo ngi koy def. Te defe naa ne lii ci loolu lay Assane Mbengue di woote vraiment. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam. Voilà, merci professeur.
Jërëjëf, jërëjëf colonel. Yaakaar naa ne synthèse bi gën na leeral esprit yi. Donc di wax ne ñu ngi dalal la JPS Cambérène, di leen remercier ci teewaay bi. Donc sans peu tarder, ñuy annoncé ki nga xamante ne mooy borom Trao, di borom Terme Nord, ki nga xamante ne tey jii moo ñu dalal tey fii ci penc mi, muy madame Nia. Sous vos applaudissements, ñu koy woo à ce que mu ñëw jël kàddu ci jotaay bi.
Ah, balaa madame Nia di ñëw, sànq am nañu tàmbali woon de, neexoon na daa. Ana waa Trao? Waaye tàcc leen seen loxo waaye ba gis waay. Eh, ana sama loxo yi? Yëg seen loxo, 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 yëg seen. Ndeysaan. Ñu ko di tàccu. Eh, ana la ñuy tukulóor yi am na. Macha Allah. Yàlla leen Yàlla fay. Ñu ne ma leen couloir bi nii. Après nag, ah, le muy ñoo ñëw. Yàlla leen dara waxoon, Yàlla na Yàlla waxoon ca yàlla ñëpp ñoo ko tuddal. Xam nga waa Trao, maa leen ko doon wax sànq, man ñii dama leen miin, xam naa leen bu baax.
Muri jël borom kër yi jël xamaa muri jël borom kër yi jël borom kër yi jël xamaa ni si ngeen si leen sama Njaay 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 ak Njaay Ahmadu la sa ceeb bi baax muy sa may xëy ñu soxla fa mu tudd ma jox la jóg la ci jot sa maam am ci baaxaan si laay saakar Fatma mu soxna ñaan sëñ Matar la soxna May mu ko lu baax la mu ñu soxna Fatou Diop yaay wax mu ca baax ci si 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 waaye saakar Fatma ak tera ndax ma dem ba gàtt sëñ Mor Ndiaye mu ñu soxna mooy doon ma joxoon Ndiaye Fatma ma ci si baax soxna si baax si la jox sa maam tax na leen jur, tax na leen tool bay dee, tax leen ma ko njëkk, tax leen ma ko mujj, tax seen kër ya, tax seen futa ya la daan sax sa bu njëkk tubaab bu la woon ndaw ya tubaab bu ndawul jàpp na la yóbbul bul dina Ndax moom la taa dumbe dumbe sekk bàyyi si Babacar.
Jërëjëf yow.
Su ngeen dina wax bu baax jox ko Alaaji Maalik moom ci ñetti wàllu yow sëñ Mansour mu ma bàyyi sëñ May muy xalifa tey ak kan sëñ Mansour mu baax ma ak kan Cheikh Abdou Moussa dem ak kan sëñ Abdou Aziz mu wax jamono. Moom fàttali ko ci monsieur fàttali ko ci kala fàttali ko soo waxee ñu ne Dakar dem dikk dem leen dikk noonu loolu fekk foo loolu.
Yàlla na Yàlla fay. Yow xam naa ne bu ma bàyyee li nga def ba dee waaye merci beaucoup, loolu am na solo. Ay madame Niang.
C'est bon, avancez, c'est bon.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ah, tey nag dama naan rek Trao moo xewle, moo tax gis ngeen yëf yi ni mu mel nii rek la mënoon demee. Bëggoon naa jël parole gën a teel a commencé, waaye gis ngeen rek. Maa ngi nag nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi teew tey, suñu gan yi ñu seet si. Ñu commencé ko ci suñu directeur général Dakar Dem Dikk, monsieur Assane Mbengue mi nga xamante ne moom mooy président Pastef Yoff. Ñu nekk ci ginnaawam di ci liggéey. Tey jii mu daal di ñu ñëw seet si, ànd ak une forte délégation boo xamante ne ñu ngi ciy ràññee imam yi nga xamante ne ñu nga jóge biir Yoff, dignitaires yi nga xamante ne ci ñu ngi bokk ci haute collectivité lébu yi. Tey jii defe naa ne Yoff wuy si na Trao. Bu ñu waxee loolu daal di rek nag daal di sant suñu magu Trao yi, ñi nga xamante ne imam, ulema, mag ñi fi nekk, jigéen ñi fi nekk, xale waa Trao, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bii ngeen ñëw teew fii. Daal di wane na nag vraiment tey dañoo am gan. Gan gi ñu ngi koy sant bu baax, ndax ci délégation bi mi ngi ci ànd ak benn docteur boo xam ne ku xarañ la ci mbirum économie. Moo doon def léegi, dégg ngeen li mu wax, daal di koy jëmale ci ni ñuy doxalee koom-koom mi. Mu doon ay thème bu am importance, thème boo xamante ne bii buñ jàppee ci li mu wax rek, defe bu ñu doxalee yëf yi dina jëm kanam. Donc merci beaucoup, docteur Babo Amadou Ba, directeur général 3FPTF. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Kàddu yi nga fi jubalee vraiment am na solo, macha Allah. Loolu nag bu ma ko waxee, nuyu nit ñi ba ca pare, li ma ciy teg rek mooy ñun tey waa Trao dañoo dayal, dañoo dag di ñëw rek daal di dalal suñu directeur général bi nga xam ne mi ngi taxaw ci biir Pastef di fi doxal lu rëy. Bu ma taxawee di commencé sax déjà ca biir Dakar Dem Dikk ba nga xam ne fa la nekk, foofu defe naa dajal ko, ndax résultat yi fa nekk yéen ñëpp dégg ngeen ko, gis ngeen ko, multiplier na ko, multiplier waat ko. Ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Waaye tey nag comme Trao moo xewle, dañuy wax yi nga xamante ne def-def yi nga xam ne def na ko fii ci biir Trao. Maanaam DG daf ñu dëgg, daf ñu tànqam luwul ci dara. Lépp lu xew ci biir Trao rek, buñ ko waxee, bu fekkente ne yéegoo ne ko même ci beneen voie boo xamante ne sax directement ci ñun lu ko déggee, DG dina daw taxaw si, daal di ñëw daal di taxawu askan waa Trao. Macha Allah, dama bëgg yooyu action nga xamante ne DG mi ngi koy def, war ñu ne daf ñu fonk, war ñu ne daf ñu jox suñu place, war ñu ne ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi biir Trao, macha Allah, kenn fàttewuñu, kenn fàttewuñu. Ndax tey jii dafa jël lu am solo teg ko sama loxo, maanaam daf ma jox benn ndombal tànk fii ci biir Trao, daal di ma fiy teg, ma fi doon responsable politique. Doon fi responsable politique ci biir Trao, doon responsable politique fii ma bu fi jógee da nga ciy teg cité Asecna aéroport, teg ci Biagui, daal di ci boole aéroport Léopold Sédar Senghor. Bool boobu noonu yëpp dafa am loo xamante ne daf ma fa diis, sant ma ko fa ne ma naa fa taxawal parti bi, bu ko defee parti bi daal di gën a am taxawaay. Kon nag yéen waa Trao ak yéen ñi fi teewe waa Biagui, yéen ñi fi teewe waa cité Asecna aéroport, xam leen ne mbir mi loolu la. Il faut ñu taxawaat bu baax, gën a liggéey, gën a dawal politique gu parti bi, gën a jàppale nag suñu leader bii nga xamante ne nag dafa mat leader, mat place am, ñu war a taxaw ci ginnaawam, liggéey, daal di koy jàppale. Ndax lépp lu xew ci Trao rek ñëw na fii. Dama koy waxaat, du ma ci tàyyi, ndax keroog ba nga xamante ne weeru koor dafa jot, ñu war a jàppale néew gi doole ji, dafa jël kit bu am solo ñu dugal ko fii biir Trao, daal di dimbali borom daara yi, dimbali ñi nga xam ne dañ ko soxla, dem seeti imaam yi, wax ak ñoom, dugg ci kër gi, góor ñi jigéen ñëpp, wax nañ ak ñoom. Bu ñu weesoo ca loolu, problème foncier bi du ma ci sax diggaat, ndax président comité de gestion bi ki yore porte parole bi wax na ci ba ñu xam ne taxawaayam keroog bi mu dugg see fii xel yi dal na. Te nee naa depuis keroog jooju ba tey ci la yëf yi dalee, ci la yëf yi daal di vraiment ñu xam ne fii jàmm ñëwaat na biir Trao, te terewul boobu ba tey loxoom a ngi ci.
Bàyyiwul, ndax xam na ne loolu waa Trao daf leen intéressé te soxla nañ ko lool. Mu ne déetati, mi ngi ci partie éducation bi, parce que ba ñuy distribuer ay fournitures scolaires, jël na kit bu am solo daal di may ne lii de dañ koy jox ñi nga xamante ne tamit ci biir commune bi fii ci ñun suñu boor, ci suñu fief bi nga xamante ne moom la ñu jël dénkuñu ko, nañu dimbali jox parents d'élèves yi nga xamante ne ñoom xam nañ ne parents d'élèves yooyu nga xamante ne seen doom yi, ah, wax dëgg Yàlla, école ubbi na te amuñu fourniture. Maanaam parents yooyu seen loxo jotu seen dugg ginnaaw, ñu gàddu nag fourniture yooyu waaxu ba ca école Demba Ndoye bi ne fii, école Batterie, yéen ñëpp xam ngeen ko. Fa lañ dem daal di wax ak directeur bi, mu jël fourniture yooyu jox ko xale yi nga xamante ne moom moo ñi nga xamante ne daal vraiment ay néew gi doole lañu. Kon action yooyu dama bëgg ngeen tàccu ma bu baax nag sama directeur général bi. Tàccu leen ma Assane Mbengue waaye tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Ma standing ovation pour DG Assane Mbengue, directeur général Dem Dikk, président Pastef Yoff. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa Trao, ana ngeen? Ngeen ma laaj DG, DG bu DG ñëw taxawee seen kanam, ngeen ma daan yóbbante ba tey mu ñëw taxaw fii ñu koy tudd, waaye tàccu leen loolu, waaye xam nga lii lu am solo la ah. Waaw, loolu buñ ko waxee muy ay action yoo xamante ne moom daf koo def, te nag lu waaye def nag il faut ñu wax ko, ndax loolu tamit dafa doon ay action yoo xamante ne yombul, ndax tey mënoon na ne rek damay dem yem man ci sama Dem Dikk ba nga xam ne moom lañ ma sant, mais déedéet, deful loolu. Au delà de Dem Dikk, mi ngi dugg ci biir population bi, mi ngi xool la nga xamante ne mooy soxla askan wi. Boo demee biir Yoff, CM baa nga fa, xëy na du ma ci sax nekk di dellu si, dañ naan répétition la, waaye li tubaab bi naan la répétition est pédagogique. Booy répété di répété dina tax lépp lu nit comprendre woon mu jéem koo dugal ci biir boppam. Kon nag la muy def ci biir commune de Yoff mucc na ayib. Boo demee CM ba fa mi ngi fa, boo gisee plan yi ñu ngi koy defaraat, te loolu yëpp daf cee taxaw. Bu ko weesoo, ñi ngi xool lycée ba nga xamante ne ma nga ca buntu Yoff, lycée Ousmane Sembène, mu daal di fay daal di investir ci salle informatique boo xamante ne bu mucc ayib la, dernière génération ordinateur yi ak équipement informatique yi moo ngi fa def. Bu ko defee loolu rek moo leen di wan ni kon kii ku am vision la, ku am vision la, mi ngi jàpp ci jàngu xale yi, te ku jàpp ci jàngu xale yi ren, xale yi ñoom ñooy avenir de demain. Loolu bu amee vision yooyu ba di ko def, di yaatal lépp ci biir commune bi, mënoon na ko yemale rek foo xamante ne dañ naan lii biir Yoff la, waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi en dehors vraiment ni ñuy naan ci cité nouvelle yi, ñun ñëpp la ci boole. Fii ba Nord Foire, boo commencé Trao, romb Trao, dem Asecna aéroport, dem Batterie, dem virage, dem Yoff, Tongoor, dugg continuer jàll village traditionnel Yoff yëpp ba yegg ba Nord Foire. DG Assane Mbengue loxoom setul foofu, gàcce ngaalaama, moom exemple la. Te xale yi nekk fii bu ñu gisee exemple boobu, gis ko muy liggéeyee noonu, dama yaakaar ne rek dafay doon royukaay, royukaay bu baax a ngi nii. Lépp loo xamante ne xale bu fi nekk, jeune bu fi nekk, moo xam waa ASC yi, moo xam ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ngeen topp ci ginnaaw derrière Assane Mbengue, ngeen liggéeyal ko. Ñun ñëpp kontaan nañ ci moom, macha Allah, macha Allah. DG, DG, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Ma daal di tëj rek foofu, daal di wax pour mobilisation bi. Loolu tam doon na loo xamante ne dafa bokk thématique yi, parce que buñ ne diisoo ak askan bi, diisoo ak patriotes yi, ah, patriotes yi dañoo war a nag vraiment gën a wane seen bopp. Nañu booloo doon benn, nañu booloo doon benn. Loolu dama koy wax, waxati ko fu ñu taxaw, dinaa leen nañ booloo doon benn. Àddina amul solo. Li ñu tax a jóg ñun ñëpp bañ doon voté ji, vote bi yàggul, ba ñuy voté ji ñun ñëpp suñu carte ban ko yoree, lan lañ ci gis? Jëmm ji lañ ci gisoon, te ñun ñëpp bañ gisee jëmm ji dañoo rangoon ci ginnaawam. Kon tey jii su amee ay directive wax ko suñu DG, DG taxaw ki daal du ñuy joxoñ nu ñu yéen ñii, yéen laa yaakaar, jàppale leen ma ci biir population bi. Kon dañoo war a jóg def suñu kéemtalaayu kattan daal di koy jàppale. Loolu mooy dëgg. Te loolu yaakaar naa ne yéen waa population bi nekk fii Trao, maa ngi leen di lancé boobu appel, yéen ñëpp ngeen fagaru taxaw te xam ne rek liggéey bi dooroon na sax, waaye nag dina gën a suqali. Macha Allah, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf madame Nia, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Yaakaar nañu ne DG taxawaayam ci dëkk bi, ci biir Yoff, ak li nga xamante ne jëf na ko jàppale ko nit ñi ak vision am, bu ñu ko doon wax fii ba suba dinañ taxawaat fii di ko wax. Donc ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi. Donc sans plus tarder, ñu ngi wax ne ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ fii tey ci Trao, muy militant Pastef, sympathisant waa Trao ñëpp, ñu ngi leen di remercier.
Tous les responsables politiques yi nga xamante ne nekk nañu Yoff, ñu ngi leen di remercier ci teewaay bi, di am mbégte bu yaatu ci jotaay bi. Donc ñu ngi wax ne ñu ngi remercier aussi madame Guèye, responsable politique, di remercier madame Ba, di remercier Yama, responsable politique, di wax ngeen tàccul ñu maire Sène, responsable politique, Khadijatou Bey, responsable politique JPS Yoff, maa Ibra Diène, magi Pastef tànk mu am taxawaay bu am solo ci dëkk bi, ñu ngi koy remercier aussi ci teewaay bi. Di remercier monsieur le maire Yankhoba, responsable politique de Ndengaañ, di remercier Papa Gueye, responsable politique Tongoor, di remercier Maniaye, responsable politique Ndengaañ, di remercier monsieur Mame Ndiaga Mbeng, responsable politique à Dagoudane, di remercier Mouhamed Touré, responsable politique Diamalaye, di remercier grand-père, responsable politique Nord Foire, di remercier Mame Koumba Mbeng, responsable politique, di remercier l'honorable député Younoussa Sissoko ci teewaayam bi, di remercier aussi madame Mbeng Adja, génération Jub Jubal. Ñu ngi remercier Imam Bachir, responsable politique, di remercier Thierno Gueye, responsable des détenus, di remercier aussi la famille du DG monsieur Assane Mbeng, Saltigué Omar Mbeng, di remercier aussi Mame Alsane Mbeng, di remercier Kalidou Mbeng, di remercier Lamba Ndoye, di wax ne aussi presse bi gis nañ seen taxawaay ci bés bi, ñu ngi leen di remercier. Comme waxtu wi daf ñu xoj, donc dañuy jàll jox ki nga xamante ne moo woote jotaay bi, muy ki nga xamante ne mooy le DG Assane Mbengue. Donc di wax ne li ma wax a wax fii yëpp sànq ba léegi, luñ ma wax loolu laa doon wax. Donc samay kàddu yi nga xamante ne fas yéene naa koy wax, muy ay kàddu yu ñaan soxla ñëpp wax ci amin. Di wax ne le DG Assane Mbengue, ñu ngi ñaan Yàlla loxoom Yàlla bu mu génn ci maire Yoff. Di sàkku ñëpp wax ci amin. Di ñaan Yàlla DG Assane Mbengue taxawaayam ci dëkk bi Yàlla na ko ko Yàlla fay. Di wax ne le DG Assane Mbengue Yàlla na ko Yàlla yokku. Di wax ne le DG Assane Mbengue vision am Yàlla na Sénégal gis njëriñam. Donc sans plus tarder, ñu ngi woo le DG Assane Mbengue mu ñëw jël kàddu. Jërëjëf. Jërëjëf.
Xam nga lan moo tax? Wuyu ma, man lii rek laa waxoon naa leen ko, nee naa leen man ambiance rek, waaye timis gi mooy waaj a jot. Bu doon loolu ñu nii te diisoo la, incha Allah dinañu organiser bés boo xamante ni culture rek lay doon. Aja doxal leen nii, ñu dem doxal. Kaay leen, kaay leen, kaay leen. Aja yéen ñëpp ñëw leen, yéen ñëpp ñëw leen si man, kaay leen. Na ñëpp ñëw, bu kenn waxaat. Kaay leen wax micro bi mu wax.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Travo, Terme Nord, Biagui, ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di am mbégte mu rëy teew fi tey. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam, di ko jégalu bu baax parce que bi mbir mi commencé ba léegi mi ngi toog pour gunge ñu. Loolu li muy symboliser rek mooy que ni Travo benn gox la, benn famille la, ñu nekk benn. Looloo waral teewaayu imam fii. Ñu koy nuyu bu baax, muy suñu kilifa, ñu yàgg fi ñëw di ko wax ci lu ñu nekk, mu ñuy Defal ñaan, duñu tette. Donc imam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñi ngi fi teew. Suñu kilifa di sët si suñu maam Cheikhul Khadim mi ngi ci kaw tribune bi toog. Mbàkke, ñu ngi lay ziar, di jéggalu ci toogaay bu yàgg bi. Di nuyu képp koo xam ne notable nga, responsable nga fii ci Travo. Di jël sama nuyoo nag di ko teg ci ki nga xam ne suñu jigéen la, di jàmbaar, di responsable boo xamante ne responsable bu exemplaire la, muy madame Niang. Moo bëgg ngeen tàccul ma ko. Madame Niang dem na ba nga xamante ne xëy na waa biir Yoff sax ñu ngi koy bëgg a nangu ci Travo, parce que lu xew Yoff mu ñëw taxaw. Donc loolu nag, ku am engagement ci communauté moo ko mën. Madame Niang moomu, c'est un cadre la ci banque bu mag, pour ne pas faire de la publicité. Bu ñu gisee nag Pastef ñuy am ñoo xamante ne nii ci trempe madame Niang la ñuy wàcc ci terrain bi di porter le message et le discours de Pastef, mooy gëm nañ ni jëmm ji di Ousmane Sonko, li mu def si ñun ci wàllu politique, jëmbat ko si ñun ñi nga xamante ne nii ay responsable lañ, mën nañoo wax ne réussir na ko. Dañu am concept nag tudde ko diisoo ak patriotes yi, bi mooy deuxième édition bi. Te liñ ci bëgg mooy lu mu gàtt gàtt 15 fan yu ne ñu wàcc ci benn gox, waxtaane fa xam-xam, waxtaane fa li nga xam ne mooy vision wu Pastef, waaye waxtaane fa it li nga xam ne mooy réalisation wu gouvernement bi nga xamante ne moo fi ne. Te tey ñu am un immense plaisir dalal fii suma frère, mon ami docteur Babo. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax. Defe naa ne amatul week-end, week-end yépp mi ngi koy passé di wër Sénégal ngir partager ak mbokk patriote yi li nga xamante ne nii mooy la vision du président Ousmane Sonko. Te li mu wax fii, développé ko fii, am naa yaakaar ne amul dara luñ ci dolli. Kàddu yi leer na, xam-xam bi sell na, te ce qui est plus puissant et plus important mooy lépp loo xamante ne Babo wax na ko, daf koy étayer, maanaam c'est chiffré, c'est daté. Donc loolu mooy li jafe woon ci politique, dajale nit ñi di wax ak ñoom dëkk. Te je pense que ni bi ñuy xalaat concept diisoo bi, loolu mooy woon mbébét bi, mooy fu ñu dem ñu jukki dara ci li nga xamante ne nii mooy action gouvernement bi, vision wu Pastef, li nga xamante ne moom lañ dëgmal dox jëm ci, ñu waxtaane ko ak ñi nga xamante ne ñooy suñuy militant, di suñu ay sympathisants. Donc loolu, docteur, ñi ngi la ci gërëm bu baax, di wax ne tous les patriotes amel nañ ci njukkal. Donc ñu ngi lay remercier, di ñaan Yàlla gën a barkeel sa xam-xam, gën la dëgëral. Sénégal soxla na la, patriotes yi soxla nañ la bu baax. Di remercier nag parce que dañu ne buñ koy def ci benn waxtu sax, une heure de temps, dañ koy def balaa timis, ñëpp mën a delluwaat seen ay njaboot. Moo tax même protocole bi ñu prévoir woon ci prise de parole yi, bu ngeen seetloo, am na ñu bëri loo xam ne dindi nañ ko, parce que bëgg nañ aussi ci démarche bi, ci doxalin bi, lépp mu wuute ak li nga xamante ne nii noonu lañ daan gisee politique. Donc loolu ñu ci jéggalu ñi nga xamante ne dañ leen prévoir woon pour ñu jël kàddu te jotuñu ko fi jël. Beneen bi muy Travo. Man sama premier stage fii laa ko defee ci aéroport. Suma grand frère bi toog fii, Mama Sane Mbengue, moo ma wutaloon stage. Ma dem aéroport fu ñuy wax Pargest, ma dem nekk fa service facturation, maanaam mooy service bi nga xamante ne moo doon recevoir facture compagnie aérienne yi di koy traité.
Ma def fa stage ba noppi, moom bëggul woon ma génn aéroport parce que aéroport la retraité moom. Mu yóbbu ma direction générale service ressources humaines. Ma dem service ressources humaines, ñëw fekk leen ñuy liggéey de manière manuelle seen ay fichier wu personnel. Ma ne DRH bi: est-ce que man na maa may ma informatiser tout le fichier du personnel? Mu ne ma loolu dina jafe. Ma ne ko waaye nañ jéem rek. Si laa ci commencé di ci liggéey ba def ci première base de données wu personnel par geste, par Access. Moom mii war naa xam li may wax parce que informaticien bu mag la. Donc ba base de données bu pare, ma ne leen rek damay dem eggali sama jàng. Même sama frère bëggul woon ma dem, waaye nag ni tax destin am. Donc ñun dañ bokk aéroport parce que suñu parcours professionnel am na loo xam ne fii lañ ko tàggatee. Aéroport Yoff nekk partie intégrante ci Yoff. Ñëpp xam nañ ne bi fi aéroport bi délocalisé woo dem Diass, am na impact, am na impact direct, am impact indirect, parce que village yi nga xam ne ñoo ko ŋànkoon muy Ngor, Wakaam, Yoff, bari na fa emploi boo xamante ne nii ñoom ñëpp foofu lañ daan xëy ci aéroport bi. Donc loolu nag, moi je pense que ni au-delà de réew muy màgg am ay ambition, projet structurant bu nekk ñu war a étudier de manière approfondie li nga xamante ne mooy impact yi ci am. Te ñu jàpp ne waa Trao ñi nekk fii ay impacté lañ, parce que bi ñuy sant fii pour jotoon seen bërëbu liggéeyukaay mu gën a gaawee, gën a jege. Je pense que ni responsable bi wax na ko sànq, fàttali ko, di wax ne premier emploi yi fi amoon seeni kër yi fii. Ñu am nag loo xamante ne moom la ñuy dund. Ñoom bi ñu dëkkee, ñoom rek ñoo dëkkoon ci jàmm. Tey ñu gis ne ay immeuble lañ leen di wër, di leen agressé. Fàttali nañ ko, fu ñuy ñëw mu am poche, ñu ñëw ba bëgg leen wër ceinturé. Ñuy def nag un appel solennel, naam ci nguur lañu bokk, bokk sur une administration. Ñoom am na lu ñu sumb ci wàllu liggéey, mais ñuy wax rek parce que nguur gi bi mu ñëwee dañu arrêté lu woon lépp loo xamante ne ay travaux la woon fii ci ginnaaw, ñu saytu ba leeral. Waaye ñu jàpp ne ñi nga xamante ne travaux yooyu yëpp fi la leen fekk, kenn ëpp leen droit ci fi ñu nekk. Ñu bëgg nag li nga xamante ne nii du ay liggéey politique, parce que Yàlla xam na ne ñun meluñu noonu, ñu ngi ciy def ay jéego. Waaye démb biñ ci waxtaan ak ñoom, dañ ne leen luñ ci mën a def na nekk yéen, yéen a nekk ci kanam. Fuñ ne leen nañ dem uti nangam, moo xam këyit la wala nangam, luñ ci mën suñu kéemte la kàttan ñu def. Waaye li ñu wóor ba wóor ñu mooy que ne autorité yi nga xamante ne ñoom la Sénégalais yi dénk Sénégal tey, dara ñoru leen lu dul dindi fi injustice. Donc ñu jàpp ne aussi da ngeen dund injustice. Donc ñuy invité service yooyu nga xamante ni tey am nañ connaissance de ce dossier là, parce que bu ma juumul décret am na fi 2022, waaye nañ ko bëggoon a doxalee moom la population yi nangul woon. Ñu leen di invité ñu tijjiwaat ce dossier là pour le bien des populations de Trao. Donc di nuyu responsable cellule yi fi teew yëpp. Je pense que ni maître de cérémonie bi lim na leen, waaye maa ngi jukki aussi suma frère Younous Sissoko, muy député Pastef Asie. Moom ngeen déggoon assemblée muy wax waa jooju naan kan yaa ñàkk fulla. Younous, mon frère, maa lay nuyu bu baax. Donc moom it mu jiite woon Pastef Arabie Saoudite, amoon ci taxawaay bu mat sëkk. Te je pense que ni élection wala fal gi ñu ko fal moo tax mu bàyyi Saoudi ak liggéeyam ak yëpp, ñëw fii ngir taxawu Sénégal. Donc ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko tatagal, di beral nag mention spéciale nos ex-détenus.
Yoff, ñëpp xamoon nañ seen taxawaay ci xeex bi. Donc ñu ngi leen di defal mention spéciale, di gis action yi nga xamante ne yéen a ngi ko am, muy solidarité ci seen biir, te loolu nekk ci loo xamante ne li laytaay politique bu Pastef la. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Donc balaa timis yi duñu xoj, je pense que ni lii woon solo say tënk nañ ko. Ñu bëgg leen dénk message bu gàtt, mooy que ni Pastef dafa mas a nekk un parti de challenge. Pastef juddu ci xam-xam, ñi ko sos imposé woon le débat d'idées. Jamono di dox ba ñu bëgg ñu génn ci débat boobu. Donc il est grand temps ñu dellu ci li nga xamante ne nii mooy cosaanu Pastef, mooy daje, waxtaane xam-xam, waxtaane vision avec des éléments et des preuves, sans wax bu ñaaw. Donc loolu, démonstration boobu noonu la fi docteur Babo def. Ñu di leen di wax ne yeneen yi di ñëw yëpp ci même logique bi lay nekk. Donc daañu ñëw ci gox yëpp, comme ni ñu ko waxee sànq, benn gox du des ginnaaw. Fu nekk ñu dem tase ak ñoom, échanger ak ñoom. Waaye bëgg nañ bu ñu fa génnee, ñi nga xam ne ñooy responsable politique yi, comme madame Niang ni nga xam ne moom la koy defee travaux, mooy nañu ñeme nit ñi, parce que bi ñu waree def xew-xew bi fii, dañ ne ñu fii accessible, il faut ñu def ko ci entrée ba. Ñu ne leen mukk, nañu dem ci biir pénc ma, ci biir gox ba, wax ak nit ñi, parce que loolu la ñu seq ak ñoom, loolu la ñu seq ak ñoom. La situation économique, duñ ci dellu, docteur a fait le portrait. Waaye moom portrait bi mu def, colonel résumé ko, man dama koy résumé ci liñ ma dénk, muy Dakar Dem Dikk. On a trouvé le même portrait, mais tey bu ñu commencé gis la lumière du jour, mooy que ni nous, on s'est appliqué notre propre presse, maanaam on s'est fait un plan de redressement en interne, wàññi direction yi, wàññi yàq mi, annuler contrat yi nga xamante ne dafa ñu doon coûter lu bari, rationaliser nos dépenses, moo tax ñu mën a fay suñuy bor. Docteur, ma lay wax ne Dakar Dem Dikk fay na lu ëpp 2 milliards et demi pour des fournisseurs internes, ay fournisseurs sénégalais seulement. Donc te bañ koy fay lebu lemuñu leb yi. Donc la nga xam ne moom lañ dajale mu daan yàqu di dem feneen, loolee la ñu fayee bor yi. Donc pour wax ne naka njiit yi xalaatee ci réew mi, ñu koy appliquer ci entreprise ak administration yi ñu dénk, bu Sénégalais yi amee tuuti patience, Yàlla dina def résultat. Defe naa ne tubaab bi day wax ne qui paye ses dettes jeex na. Bu ñu fayee suñu bor, daañu am koom, te ñu ngi ciy góorgóorlu. Donc vraiment loolu mooy woon kàddu yi tey fii ci Trao. Di remercier encore une fois madame Nia, remercier kilifa yi, grand jaraaf, saltige, imam. Ñi ngi leen di massawu coono ci toogaay yi, wallaay teguñu leen ko woon. Biñ leen fi gisee sax am nañ jàqare. Li ci des nag, ñu ngi jéggalu ci xat-xat yi. Ina place bi mënoon gën a yaatu ba ñëpp mën a toog. Ñu ngi leen siy jéggalu bu baax, waaye loolu lépp dafay wone engouement ak liggéey bi nga xam ne madame Nia mi nga xam ne seen doom la, moom la nekk di liggéey au niveau de travaux pour le parti. Ma bëgg ngeen tàccu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dénk ngeen ma ko, dinañ ko téye bu baax a baax. Man kuñ ma mës a dénk ci politique, téye naa la ba nga wan ma ginnaaw, waaye man du ma wan kenn ginnaaw. Kuñ ma dénk ci politique, téye naa la ba nga wan ma ginnaaw, mais man du ma wan kenn ginnaaw. Li si des nag, Yoof nag ñu Yoof la, maire bi ñu maire la. Ay olof laa wax de. Yoof suñu Yoof la, maire bi maire Pastef. Loolu C'est pour taire tous les débats. Dafa am lu ma waxoon, ñuy ŋawti ŋawti, parce que benn candidat lay am, doom ñaar. Am na lu ñu jéem a defar samay wax, mën nañoo am 50 candidats à la candidature, mais à la fin de la journée benn candidat la Pastef di am. Te bu ko suñu borom dogalee, candidat boobu incha Allah mooy jiite mairie bi, moo war a